Pape Cheikh.
Mohamed, na nga doxalee?
Ah, maa ngi góorgóorlu rek, bàyyi yéen a ngi ci
Dégguñu la, dégguñu la bu baax. Ah, c'est dommage hein, qu'on t'entend pas sur le plateau, mais apparemment taxaw nga, pare nga ak yéenekaay yi.
Waaw, dañ lay bàyyi bu fekkente ne yaa ngi may dégg nga wax ma laata.
Voilà, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, Mohamed.
Ma ngoog, mën nañoo faram fàcceel téléspectateur
Mais balaa nga koy faram fàcce, il faut ñu joxe information bi, dañoo touché ay veste.
Non, mais xam nga lu gën a garaaw?
Waaw.
Mu mel noonu nga sol.
Waaw.
Moom laa indi woon, mais ma xam ne su ma ko indee.
Indi woo ko, dañu koo touché.
Déet, ma xam ne su ma ko solee dañ naan dañu koo tuuse.
Bouba Ndour moo ñu touché ay veste. Waxal, waxal dëgg bi rek.
Waaw, d'accord, waaw, dañu koo tuuse, dañu koo tuuse.
Voilà, ay te ñu bàyyi la nga nafaral ñu, enfin nga jukkil ñu li yéen kaay yi nafar tey.
Jërëjëf. Yéen kaay ñu xëyandool, Pape Cheikh, li nga xamante ne ji moom la ñu dikkee, doore ko ak journal bi nga xam ne moo di Observateur. Moom la ñu dem seeti. Observateur xëy dikkee ñun ci xëtam mu njëkk ci lu aju ci li nga xamante ne ji moo di waxtaan woowu seq na ko ak Moustapha Cissé Lo, ay kaddu yu mu ca nangoo. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne kan ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo yëkkati na ay kaddu jagleel ko ñan ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ca nga xamante ne ji dañuy jàppale njiitu réew mi Macky Sall. Parti politique yooyu seeni njiit, Moustapha Cissé Lo nee na leen nañu def ko Moustapha Niasse, munu ko ñu lem seeni kàkk génn ci gouvernement bi. Nee na nag bu fekkente ne munoo nekk ci gouvernement ne da ngay jàppale Macky Sall ba noppi bëgg ne da ngay yóotu la mu yor, loolee Moustapha Cissé Lo ne xel nangu ko. Parti politique yi ci Benno Bokk Yaakaar yépp dañoo war a jël Macky Sall def ko candidat unique ngir élection présidentielle 2017 yi. Ma ngay wax moom El Pistolero, ma ngay wax moom Baye Ginaar, ma ngay wax moom Moustapha Cissé Lo. Wax ji lan la? Nee na ñi nga xamante ne ji waxaguñu, bu ñu demee ba jàll ci élection yi te waxuñu, ñoom dinañu wax ci ñoom. Loolee waxi Moustapha Cissé Lo la. Beneen journal boo xam ne dellu si waat na ci aju ci wàllu politique, bokk na ci journal bi nga xam ne moom moo di Walfadjri. Walfadjri la mu gis mooy lu aju ci présidentielle yi 2017 yi ak it toogu njiitu réew Macky Sall, ñi fare ci majorité bi daanaka jubawuñu ci nan la ñuy doxalee, ànduñu ci. Yéenekaay bi nañu ki nga xam ne moo di Seydou Gueye nag moom wane na yoon wa. Nan la wane yoon wi? Journal bi nii la moo di lan? Moustapha Niass ni mu def noonee la Seydou Gueye di sàkku ci gars yi ñu def ko, ndax Moustapha Niass wane na yoon wi. Waa parti socialiste, yéenekaay bi nañu ba garab yi fàq suuf si jalaañoo, ñoom présidentielle yooyee danañu ca bokk. Keneen kook moom maandu na ca. Yéenekaay bi nañu moo di Youssou Ndour, ndax nee na lu aju ci doon candidat ci présidentielle yi, nee na du doon 2017, ndax Macky Sall lay jàppale. Kon ginnaaw li fekk Macky Sall mi ngi fi, moom Youssou Ndour du ca doon candidat. Le Quotidien mel ne ku naa ñu moom Youssou Ndour mooy koo xam ne mën naa dugg ci marché bi géej gi génn xeeñ xun ak laj kolañ. Fan la ko teg? Yéenekaay bi nañu Youssou Ndour waxam ji leerul. Ci gàttal nam ko mën a waxee mooy day matt di ëf, ndax ma nga toog ci benn télévision bu ñu naan TV5. Moom Youssou Ndour nee na munta ànd ak Macky Sall, bokk ci coalition bi nga xamante ne ji mooy Benno Bokk Yaakaar, ba noppi di yootoo jiite réewum Sénégal. Waaye nag la mu ca teg moom Youssou Ndour, Quotidien dellu si waat ci jàngat ko, moo di nee na am réewum di Sénégal fu mu ko soxla moom Youssou Ndour dana ca nekk. Moo tax wax jooje yéenekaay bi nañu mbir la mu jar a bàyyi xel. Direct Info ne ko la ñu ca jar a bàyyi xel sax loolu ci gën a tuuti, parce que Youssou Ndour ba tey journal bi Direct Info moo ñu xamal nee na il est présidentiable. Maanaam ci gàttal la mu fa bëgg wax mooy ku ko def njiitam réew mën naa jiitam réew, ndax daal fal ko du loo xamante ne ji lu jafe la. Wax yu Youssou Ndour la mu wax ko ci TV5. Direct Info daa ci xëy dellu si waat. Observateur xëy ak ñun ci Youssou Ndour, mu fay leeral. Youssou Ndour ne li xel munta nangu mooy nan la nit mën a àndee ak njiitu réew Macky Sall ba noppi bëgg a nekk candidat di xëccoog moom li mu yor. Nit mënul toog ci der ba noppi di jëw yàpp. Ñu bàyyi foofee te dugg ci li nga xamante ne ji moo di dem nga njiitu réew Macky Sall war a dem tey ji ci diwaanu Ziguinchor. Le Soleil xëy ci dellu si waat. Yéen kaay bi nañu moom njiitu réew Macky Sall ci diwaanu Ziguinchor demam go lañ cey waxtaane wàllu koom la, lañ cey waxtaane dana bokk ci li nga xamante ne ji mooy lu suqali diwaan boobee di Casamance. Soleil ko waxee noonu. Sud Quotidien nañu nag bu weesoo sax loolee ñu koy xaar moom njiitu réew Macky Sall, am na leneen loolu it war na koo leeral. Un test pour l'acte 3 lan la yéen kaay bëgg wax foofee? Bu ñu demee ba ca biir dinañ ko gën a mën a faram-fàcce moom njiitu réew Macky Sall ak la muy def. Journal bi nañu jàpp leen diwaanu Casamance dañoo jël Sédhiou ak Kolda boole ko ci Ziguinchor. Yéen kaay bi dañ loolu war nañ ko lijjanti. Casamance ak li ñu dañ koo bëgg a suqali, 20 milliards kese lañ ca bëgg a dugal te loolee doyul diwaan bi. Macky Sall war na koo lijjanti. Leneen it mu di comité de pilotage bi nga xam ne mooy doxal boobu le projet, ñu andi ko Ndakaaru ca mu war a liggéeyal waa Casamance. Loolee journal bi nañu mbir la moo xamante ne ji lu tey xel la. Leneen lu tey xel, Direct Info xëy ci dellu si moo di textu Macky Sall baak li nga xam ne moo ko yàq. Journal bi nañu Farba Ngom ak waaye dem Farba Ngom ak ni muy doxalee moo tax Macky Sall textu ba ñu ko waroon textu ca boobu le diwaan, yëf yi nañu ko bëggee demeewul noonee. Observateur moom it xëy ñu xamal ne sax am na leneen lool yàq na xew wata yëguñu ko. Moo di lan? Journal bi nañu jàpp leen lu aju ci 10 millions yoo xam ne njiitu réew Macky Sall joxe woon na ko ngir ñu textu ko. 10 millions yooyu yéenekaay bi nañu moom la kenn gisul, gisuñu ko, dafa jekk-jekk ne mes ne menten, kenn xamul fu mu aw. Ñu aw foofee ba léegi ci Observateur xooli kan rakki Macky Sall mi ngi Alioune Sall. Alioune Sall mi bëgg a doon candidat ca mairie bu Guédiawaye. Yéen kaay bi nañu candidature am boobee bu ñu moytuwul njaw maanaam tamadu ko ëppi buum, ndax moom ci jëmi boppam fa mu commencé loolee moo doxul. Ndax ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Sarr mi maire bu Guédiawaye, ci kàddu yoo xam ne dénk na ko Observateur, la mu wax moo di am na réunion bu ñu convoqué woon ci diwaanu Guédiawaye. Réunion boobee Lañ fa doon wax mooy alpulaar yi nañu dem woote la Alioune Sall, te bu fekkente ne moom Alioune Sall dafa bëgg a falu ci Géejawaay, yëf yi waru koo teg ci wàllu xeet. Ñeneen ñoo xam ne ñaawlu nañu ko mu di mbiru doxalinu Alioune Sall boobee, bokk na ci ñi ci Observateur. Kan ak kan la? Kii mooy imam Youssouf Sarr. La mu wax moo di ay affaire ethnie, képp ku yaakaar ne mën nga cee sukkandiku ba jiite maire bu Géejawaay, da ngay nax sa bopp. Babacar Mbaye Ngaraaf moom la mu jàpp mooy candidature Alioune Sall moom daf ko musta jël au sérieux, musul gëm ne kii di Alioune Sall dana doon candidat. Dame Seck mooy njiital TFM, waxuma Télé Futurs Médias, mais mouvement Takku Falaat Macky Sall, moom la mu wax mooy Alioune Sall ak seeni xarit yëpp la ñu def mooy dañoo jàpp ne Géejawaay Fuuta la. Ñu bàyyi loolu dugg ci wàllu tàggat yaram, waxtaane li nga xamante ne ji moo di wàllu football. Stade yéen kay dikk ak ñun ci Sadio Mané, ki nga xamante ne ji ñu bëri njoxtu nañ ne footballu Sénégal am na lu bari lu mu ci mën a def. Yéen kay bi nañ moom Sadio Mané moomee soriwul dara Emirates Stadium, mooy stade bu Manchester City. Waa Manchester City ñoom ñoo ko soxla. Beneen yéen kay boobu feelu na ko ci mbirum Sadio Mané boobee moo di waa Sport. Waa Sport lan la wax? Nee na Manchester City soxla nañu Sadio Mané, te nag teg nañu ci taabal ji lu toll ci 8 milliards, 19 milliards, 19 milliards. Populaire xëy nañu xamal ne lu aju ci wàññi gi nga xamante ne ji wàññi nañ ko njëgu luyaas bi. Yéen kaay bi nañu dogal boobee ba ko njiit réew Macky Sall doxalee ak it ñi nga xamante ne ñoo di askan wi di ko wéyee, la mu leen jural moom askanu Sénégal, li mu jural askanu Sénégal ñu économiser ko. Yéen kaay bi nañu toll na ci 10 milliards ak 9, lépp gars yi économiser nañ ko ci wàññim njëgu luyaas bi. Ba suba ak jàmm.
Mohamed.
Oui.
Pare nga?
Yàgg na.
Mais man comprendre ma, am na lu ma comprendre te yéen kaay yi bind ko, rakku Macky Sall yi ñoom ñëpp bëgg a nekk maire wala?
Moo Alioune Sall.
Ah, Alioune Sall.
Moom moo bëgg a nekk maire bu Guédiawaye. Mais Day bari.
maire bu Guédiawaye, loolu xam naa. Waaw.
Ndax Malick Gakou nga fa.
Kanti?
Ñu mel ne Malick Gakou.
Waaw.
Xam nga ma nga Guédiawaye.
Waaw.
Di ndamoo Guédiawaye.
Waaw.
Alioune Sall moom la ñuy wax mooy dëkkul Guédiawaye.
Waaw.
Donc te li ci gën a doy waar, journal yi bind ko.
Waaw.
Surtout Observateur, mooy nee na am na benn réunion boo xam ne dañ ko doon amal.
Waaw.
Doon sàkku ci gars yi ñu woteel Alioune Sall, mais nag dañu leen na alpulaar yi woteel Alioune Sall. Xam nga wax boobu wax bu dangereux la.
Dafa dangereux.
Léegi nag Imam Youssouf Sarr mi ngi xam le ne loolee nga xamante ne ji Alioune Sall wax na ko, du lu jaadu, du lu tegu ci yoon. Te képp koo xam ne yaakaar nga ne bëgg ngaa sukkandiku ci mbiri xeet ba jiite maire bu Guédiawaye, da ngay nax sa boppam. Am na keneen koo xam ne mooy njiital TFM, muy mouvement Takku Falaat Macky. Nee na ki nga xamante ne ji moo di Alioune Sall ak ñi mu àndal dañuy jaawale Guédiawaye ak Fuuta. Loolu it wax ju rëy la.
Wax ja rëy na de.
Torop. Jërëjëf.
Waaw, baax na. Kon ba suba incha Allah, Mohamed.
Incha Allah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon li ci yéene kaay revue de presse bi ci Yeewu Leen bis bu jot ci waxtu wi la ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu leen fàtte yër leen www.gfm.sn, waaye bu leen fàtte itam yéene kaay bi Sénégal taamu ah ba mu nekk number one mooy L'Observateur.